أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nu ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an. Alqur'an jàngal na ma, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma ne dama war a mokk, dama war a wàcc, dama war a suufee ci sama ndey ak sama baay. Mbokk jullit yi, dënge ñaari way jur musiba la. Dënge ñaari way jur dara gënu ko nekk mbon. Ayyuhal axil karim, yow mbokk bu tedd bi, yow mbokk bu màgg bi, hal taalamu anna al janna fi baytik wan naar daaxila baytik? Yow doomu ndey bi, ndax xam nga ne aljanna mu ngi ci sa biir kër? Ndax xam nga ne safara mu ngi ci sa biir néeg? Waaw waaw waaw, wallahi mooy sa ndey ak sa baay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ndey ak baay awsatu abwaabil janna, ñooy buntu aljanna gi la gën a jege. Kon fahfazil bayta in shi'ta. Waay waay, wattul kër gi waay. Bu nit amee kër lu toll ne aljanna nekk ci biir këram, te mooy ndeyam ak baayam, kër googu jar naa wattu. Kër gu alal nekk rek dañ koy wattu, dañ koy defal sécurité. Kër gu alal nekk dañuy wattu kër googu ci anamu wattu yu baree bari. Bunt yi day nekk en sécurité, fenêtre yi en sécurité, bagage yi day nekk sécurité. Ñu wut sécurité encore tegaat ci, ndax lan? Bagage yi fa nekk ci kër gi. Waaw, ndey ak baay ñoo ëpp ay bagage doomu ndey yi. Yonent bi nee na in shi'ta aw dayyata, bu la neexee nga garder kër gi mu normal, bu la neexee nga yàq kër gi. Soo toppatoo ndey ak baay, garder nga kër gi. Boo leen sàgganee, alak nga kër gi. Qaala al ulama min abwaabil janna baabun baabul walid ay alwalidayni. Boroom xam-xam yi nee nañ ci buntu aljanna yi am na fa benn buntu boo xam ne ñaari waajur la tudd, alwalid ay alwalidayni, mooy ñaari waajur, ndey ak baay. Buntu boobu noonu la tudd. Nee na wa haazal baab qad yudaa unaasun alayhi yawma alqiyaama. Buntu boobu la ñuy woo comme buntu bi ñuy woowee ñi doon woor. Ñi doon woor, xam ngeen Rayyaan la seen buntu tudd. Ñii tamit nga xam ne ñoo doon baax ci seen ndey ak seen baay, seen buntu lañ leen di woowee. Suñ leen woowee ñoom it ci buntu boobu la ñuy jaar, fa yadxuluuna aljanna, ñu daal di dugg aljanna. Allahumma ij'alna minhum. Yàlla yàlla nag ñu boole ak ci ñooñu. Mbokk yi ci Yàlla, kon dana jaadu ñu xam ana aljanna ji nekk ci sunu biir kër. Dana jaadu ñu xam buntu boobu nga xam ne ñu mokk, ñu baax, ñu yaru ci seeni ndey ak seen baay ñoo fay jaar ci buntu boobu. Ñooñu lan lañ def? Mu ne innahum ahlul birri, mooy ñii ñooy waa mbaax. Innahum ahlul birri, ñii ñooy ñi baax, bil walidayni, ci seen ñaari wayjur. Innahu baabun daaxilul buyut, kër la goo xam ne buntu la boo xam ne mu ngi ci biir kër yi. Walakin aksara naasi la yash'uruuna bi zalika, waaye li ëpp ci nit ñi xamuñu loolu, li ëpp ci nit ñi gëmuñu loolu, ni ëpp ci nit ñi xamuñu ne àjjanaa ngi ci seen biir kër yi, jàmmam ci seen biir kër yi. Ñu war ko toppatoo, war ko sàmm, war ko respecté, góor-góorlu ci Seen kemtalaayal kàttan ba ëllëg ñu war a am aljanna jooju. Mbokk yi ci Yàlla, benn xissaa ngi nii boo xam ne ci benn kër la xew, ci këru jullit yi. Benn jigéen boo xam ne dafa ëmb, mu ne jëkkëram: sa baay daal dafa feebar, xam nga feebar bu metti, daf may déranger ci sama ëmb bi, te damay bañ sama doom ji nuru ko, parce que nee nañ jigéen sooy jafte wala boo ëmbee rek, ki ngay dajeel guddeeg bëccëg wala di jàkkaarloog moom wala boo moytuwul dafay jige di sa doom. Loolu aada yu bon yooyu nga xam ne tey moom la réew mi gëm. Xale bu jigéen boobu ëmb rek, jafteem yóbbu ko ci baayu jëkkëram, baay ji nga xam ne am na 70 at ci atam. Mu feebar feebar bu metti, asaabahu maradun shadid, feebar bu méttee métti dal baay jooju. Amul lu jabaru doomam di def lu dul ne ko woowal sa grand frère, seen baay ngeen toxal ko, parce que man instant yi sama xol du neex daal su ma koy gis. Jëkkër ja nekk jëkkër ju ñàkk fayda, jëkkër ju amul bopp, jëkkër ju amul xol, jëkkër ju nar a texee di ëllëg dem safara. Daa di woo frère am, dama laa soxla. Frère bi ñëw, mu ne ko paa bi daal foog ñu jéem ko nax, jéem koo yóbbu tuuti hôpital, ndax mag gi tamit gën a al ko ñëpp. Ñu daal di dëppoo ñoom ñaar, kon daal xam nga nii la, nañ ko yóbbu maison de retraite fi ñuy yóbbu mag ñi. Ñu daal di jagat-jagatee góor gi, mu ne leen fu ngeen ma jëmee? Ñu ne ko hôpital. Ndeysaan ñu jagat-jagatee góor gi, dugal ci oto, yóbbu ko maison de retraite. Góor gi yaakaaroon ne hôpital la, ndeke maison de retraite lañ ko yóbbu. Ba ñu yegsee daan ne ko fii lañ la indi, ñii dinañ la toppatoo, ñun duñ fi gëj, ñun dinañ la nangam, bés bu nekk ding ñu ci gis. Ñu daal di quitté dem. Weer wu nekk benn yoon la ñuy ñëw ci bis ci barab ba, weer wu nekk benn yoon la ñuy ñëw. Ndeysaan xool si góor gi, xoolal ki la jur, meññ la nga génn ci moom, nga génn ko sa kër yóbbu ko maison de retraite. Ñu yaakaar ne bés bu nekk sax da ngay ñëw, ngay ñëw weer wu nekk benn yoon. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ay nun fun jëm? Génne nga yor ndey ak baay ci kër gi, doo leen toppatoo, xamoo ci luñ ne, xamoo xiif nañ, xamoo mar nañ, xamoo lekk nañ, xamoo naan nañ, xamoo wir nañ, xamoo wiruñu. Nii ngay rombee seen buntu néeg yi di fël-fëli, di nganda ngandalu, wallahi say doom dinañ la ko fay. Góor gi nekk foofu du gis kenn, du am ku mu waxal, xolam naqari, feebaram bi gën a tar. Góor gi jooy guddi, jooy bëccëg. Bañ koy yóbbu xamul woon sax fuñ koy yóbbu, wa huwa laa yadri ayna sa yazhabu. Wallahi xamul woon fu mu jëm. Qaalu lahu sa nazhabu bika ilal mustasfa, ñu ne ko hôpital lañ la jëme, dinañ la toppatoo, dinañ la sàmm. Weer par weer, weer par weer, góor gi di jooy naqarlu guddeeg bëccëg, ba bët ya xëy muuru ndax ay rongoñ yu dul jeex. Góor ga silmaxa, góor ga gumba ndax jooy yu dul jeex. Laa ilaha illallah. Sa ndey sa baay merale di jooy ba gumba, góor gay jooy di jooy ba bët ya yàqu ca paraas ba. Mbokk yi, ana waqadaa rabbuk, ana liñ alquran jàngal, ana waqadaa rabbuka an laa taabudu illa iyyaa wa bil walidayni ihsaanan. Ana lii, ana aaya bi, ana ginnaaw man Yàlla ba ma wéyee seen ndey ak seeni baay. Mbokk jullit yi, lam yazkurillah ay amalin salih ba'da tawxid illa birrul walidayni. Yàlla waxul benn jëf ju baax ginnaaw tawxid, ginnaaw wéetal Yàlla, lu dul teg ci sa ndey ak sa baay. Yàlla nee na man bu ma paasee rek ndey ak baay, tey la adduna bi lëndëm, ñu jël ñeneen doxale sunu diggante ak sunu ndey ak sunu baay, di dawal ñooñu, di raamal ñooñu, di këppul ñooñu, di jox ñooñu sunu alal, bàyyi sunu ndey ak sunu baay yi. Te bu la sa ndey ak sa baay jurul woon, doo joxi ki ngay jox, doo ko raamal, doo ko yuuxul, doo ko liggéeyal. Bu la sa ndey ak sa baay jurul woon, kii nga màggal tey doo ko màggal, kii ngay topp tey doo ko topp. Mbokk yi, ginnaaw tawxiid Yàlla ñaari way jur la ci teg. Gis nga ba mu nee bokkaale, xam nga lu mu ca teg? Dënge sa ñaari way jur.
Kon nañ leen xool téere Yàlla bi, Alquran lii lañu jàngal, Alquran lii lañu xamal. Wa bil walidayni ihsaanan, rafetal leen ci seen ñaari way jur. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.